للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين.
Ni ñu ko baaxoo def, ñi ngi tàmbali ubbi jataay bi ci njàngum alxuraanul karim. Ki koy ubbi nag di ko jàng moo di ku ñuy wax Babacar Dieye, nekk ci daara Maam Khalifa Niass, internat bu Sëriñ Hadi Niass bi toog ci Dalifort. Bon nag, sëñ Babacar, ayo bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما أنتم تكتمون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wax dëgg Yàlla, ñëpp bég nañu ci jàng bi xale bi jàng. Ñu ciy ndokkeel it ki nga xam ni moo di sëriñam, di sëriñ Hadi Niass, mu nekk ci internat ca Dalifort. Mu nag yal na Yàlla dolli leen sutura tey barkeel li ñuy def.
Bu ko defee, la ca topp nag, ndax dañuy gàttal di junj rek di dem, ndax waxtu wi permettre ñu leen di téye lu bari, mooy ñu ngi ci ouverture tafsirul Quran ak Serigne Hady Niass. Serigne Hady Niass boobu nag du hasard Sidy Lamine Niass teg ko fi mu ko teg. Du nekkul ne li mu sant Niass moo ko waral, ndax bi Sidi di ko waaj a jël sax laajte woon na lu mel noonu, ndax mbaa du li mu sant Niass moo tax nga proposé ñu ko. Ma ne ko déedéet, am na ay qualité yoo xam ne gis naa ko ci moom, moo tax ma jàpp ne fees na place boobu. Sidi intelligence am foo ko natt rek weesu na ko. Mu ne ma loolu mooy bu fekkente ne cas ordinaire la, maanaam yëf yi dara dara xewul, waaye bu nekkee ci plateau ba dara xew, ndax dina ko mën a maîtriser. Ma ne ko loolu itam seetlu waale na ko ci, dina ko mën lool. Sidi sax bu koy nettali toujours dana naan dama ko ne trop trop. Ma ne ko waaw, dina ko mën. Te yaakaar naa ne sénégalais yëpp d'accord nañu ne tey ne Serigne Hady Niass place boobu mu toog fees na ko del, ndax li muy servir askan wi, foo dem balaa ñu lay laaj Walfadjri dañu lay laaj ana Serigne Hady Niass, dama koy topp saa su nekk. Kon loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Bu ko defee itam dinañu sant gërëm ñaari parrain yi nga xam ne ñoom la ñu tànn, ndax ñun depuis ci jamonoy Sidi dañuy teg ay critères ba pare door a seet kan la ñuy tànn pour mu remplir critères yooyu. Mais duñu seet nit ki di door a seet ay critères. Dañuy ne koo xam ne nii la mel, nii la mel, nii la mel, nii la mel, anamu ñu ne ah diw dey mel na noonu, ñu ne waaw kon nañu ko jëli ci. Ci biir loolu la ñu tànnee ñaar ñoo xam ne symbole lañu ci biir Sénégal. Toujours Sidi noonu la ko daan defee, tànn koo xam ne c'est historique, koo xam ne liggéey na ba wàcc liggéey, ak koo xam ne itam mu ngi wéy di béy waar woowu. Moo tax ci la ñu tànnee Serigne Ahmad Sakhir Lo mu nekk parrain wu bés bi. Yaakaar naa Serigne Ahmad Sakhir Lo ci bâtiment boo xam ne bâtiment wu alxuraan la, moom de bu ñëwee brique lay doon boo xam ne du ëpp du yées. Moo tax ñu taxaw ko te yéen ñëpp d'accord ngeen ci loolu. Sénégal gépp xam na ne bu ñuy wax alxuraan ci biir Sénégal, bu ñu waxee Ahmad Sakhir Lo juumuñu, ndax mook alxuraan dig seen diggante amul diggante. Li mu produire tey ci wàllu ñi nga xam ne daaray Kokki boobu formé na leen, ñoom ñu continuer di formé waate ak dugg ci askan wi di leen servir. Ñooñu tey bare na ministère yoo xam ne ci biir Sénégal bi Sénégal amee indépendance ba léegi réalisé wuñu lu toll noonu, te loolu jar na sant Yàlla. Kon loolu moo tax ñu tànn kooku di Ahmad Sakhir, Sëñ Ahmad Sakhir Lo. Délégation bi nag mu ngi fii, Majib dinaa ko bàyyi bu boobaa mu wax ñan lañu, bu ko defee mu wax délégation bi ak kiy wax ci seen tur. Naka noonu itam tànn nañu koo xam ne mu ngi ci waar wi di ci béy loo xam ne lu am solo la, loo xam ne dafay dugg ci servir askan wi, loo xam ne dafa dugg ci innovation, loo xam ne dafa dugg ci proximité ci wàllu profession. Muy kan? Muy Serigne Seck C3S, moo nekk nii ci sama wet, waaye itam mu ànd ci ak imam bi ngeen gis di imam Cheikh Gueye mi nga xam ne moom mooy wax ci turam. Ñoom itam li tax ba ñu tànn ko mooy gis liggéeyam ci biir Sénégal. Xam ngeen ne jafe-jafe yi askan wi daan am yépp ci bu fekkente ne bëgg nañu amal lu mel ne tabax ba àgg fenn fi, doon nañu am ay jafe-jafe yoo xam ne di ca dépenser loo xam ne lu yaatoo yaatu la. Waaye Serigne C3S bi mu ñëwee remplir na loolu bu baax a baax a baax, def na raccourci ci coono yi nga xam ne Sénégalais yi doon nañu ko jànkonteel ci loolu, te seen liggéey dafa ànd ak qualité, te loolu am na solo lool ci biir Sénégal.
Ñu wax tuuti rek ci français parce que Sidy Lamine Niass dafa daan taamu buñ dee def yi mu ni ma quelques baat ci français pour ñi nga xam ne dañu sori te dégguñu langue wolof bi ñuy wax, ñu mën a xam ñi ñuy jagaleel bis bi ñooy ñan. Moo tax ñu def ci tuuti rek boo xam ni bariwul, 2 minutes rek la. Parmi les hommes d'affaires sénégalais qui méritent respect et considération figure l'éminent Serigne Seck, à la tête d'une entreprise florissante dont l'apport au développement économique et social du pays est sans conteste.
Non seulement Serigne fait partie des grands créateurs d'emplois, mais surtout, il se positionne comme étant un bienfaiteur de l'islam. Son entreprise est spécialisée dans l'aluminium, se développe d'année en année grâce à une gestion rigoureuse, à la qualité de ses offres de services un peu partout dans le pays. Fervent musulman, il singularise l'importance des daara qui sont des centres d'éducation et de formation globale de l'homme. Sur le plan social, Serigne Seck est imbattable parce que l'homme de partage et de solidarité qu'il est a pour ambition de faire toujours le bien pour le bien par la grâce d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le mois béni du Ramadan fait partie des plus belles occasions pour cet homme de grand cœur d'étaler sa générosité à l'endroit des démunis. En faisant de lui donc l'un des parrains de cette cérémonie d'ouverture Tafsir al-Quran, sous la conduite éclairée de l'éminent professeur Serigne Hadi Niass, Walfadjri, comme toujours, a fait le bon choix. Serigne Seck mérite les encouragements de tous car dans son corps d'appartenance, il fait œuvre utile, s'illustrant comme un exemple à suivre et un modèle à copier. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala continue de l'assister et que ses affaires prospèrent de jour en jour. Xanaa bon sëriñ di la ndokkeel ci tabb bi la Walfadjri tabb nga doon kenn ci parrain cérémonie bu sell bii muy màndargaal suñu tabbi ci weer wi di Ramadan Mubarak. Yàlla nañu ko eggale ak alhamdulillahi rabbil alamin. Nit yu baax ci Sénégal bu ñu leen di tudd faw ñu boole ci Serigne Seck, ndax xam lu baax di ko wax teg ci di ko jëfe mooy lu jafe ci sunu jamono ji. Jàng ci daara ba mokkal, fonk diine islaam ak lépp lu mu ëmb, fonk liggéey ñaq jëriñu, woyof toll ba mel na mbaxane ci bopp, ci lii de la la ñépp xamee. Góorgóorlu ba ubbi entreprise bu mag, jëf fa ay liggéeykat yu bari, dimbali ko tane ak di jëf ci yoonu Yàlla, rawatina ci weer wii lii nga saxoo ba ñëpp buñ la tuddee ñu ni ëskay Serigne Seck. Yal na la Yàlla sàmm, may la kartan ak pexe ak mën-mën ba mottali sa yéene ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw nag ñaan du doy, ñu dolli ci di wax ni loo ñaan Yàlla yal na nangu, loo yóotu Yàlla nga ci jot, loo dugg yal na Yàlla ndamal la ci ak képp ku ni amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ci kàddu yooyu xanaa rek daal di ñëw nag wax leen ni imaam Cheikh Gueye ñëpp xam, rafet xam-xam lool, rafet taxawaay, mooy bëgg a jël kàddu ci représentant bi mu doon ci C3S. Asalaamaaleykum sëñ Cheikh imam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu C3S bu Alaaji Sëriñ Seck. Mën nañ koo tudde entreprise, waaye mën nañ koo tudde itam daara, ndax daara ci jiitu, daara it moo ciy mujj. Nit ku nekk li mu nàmp lay nangamtiku. Dafa nàmpoon jàng alquran ak jàngale ko ak bind ko, ba tax bi mu dellu siwaatee delluwaat na foofa.
Ñuy woote at mu nekk, gis ngeen ko léegi, bindkat yi dàq bind ci réew mi, ñu di leen jox ay cadeau, ñi nga xam ne dañuy bind alquran te buñ koy bind duñ ko xool fenn, mooy ñi mokkal quran. Ndax ci yoon woowu la yaroo woon, ci yoon woowu la jaaroon. Ñoom ñi nekk ci entreprise ci loolu la ñu doon dund ba léegi. Rafetaayu mbind moomu day tekki ni entreprise ba it la muy def day rafet, ndax nit bu tàmmee lu rafet, lu mu dem dana ca def lu rafet, dana ca joxe itam qualité. Ñu ànd nag di bég lool ci xalaat bu rafet bii ngeen def, tuddeeti ko alquran, téere bi Yàlla bi nga xam ni moom rek moo dib téere. Beneen bu mu mën a doon day roy, waaye dub téere. Moo tax Yàlla junjoon ko isaaraam bu mag boobu ni woon zalikal kitaabu. Zalikal kitaabu ak li mu làmb ci ay junj dafay wone ni moom kese la. Ba bu ko nit doon firi dana war a ànd akuk yuuxu, maanaam cëy day mel ni mooy indi baat bi, mooy tax ñu xam ne yaa ngi bëgg a wax lu rëy rëy. Ba Sëriñ Tuubaa bi mu koy wax, moo tax buy tàgg alxuraan di ko tudde noonu: kitaaba rabbi innaka alkitaabu wa fiika xaala zalika alkitaabu. Kon zalika alkitaabu daa rëy, ndax li mu doon junj mooy arab yi dañoo baaxoo woon bu yonent bi toogee di wax ñu sakk seeni nopp, te koy waar mu sakki noppam doo ko waar ndax du la déglu. Mu indi benn xeetu waxin woo xam ni nit du sakk noppam. Ba mu ne alif laam miim, ñépp dañoo toogaat ni kin doon jiiñ dof leer na tey, ndax dellu na ci ak ndaw, dellu na ci waxi waxi gune. Ku ñu jàpp ne yaa nekk ci kaw ñépp, tey ngay alifantu, kii waras na koo diglu. Mu ni dalikal kitaabu. Ñi dégg alquran, ñi dégg balaaxa, dégg arab, baat bi fëgg seen dënn ba tax ñu toog ni faaw ñu déglu ciy topp. Ba mu ca tegee laa rey ba fii ni moo leen gën a dëj ci suuf, ñu ni faaw nu gis ko ci. Ba ñu gis la ca des, ba ñu gisee ba dégg nag lépp, ñu ni nag inna fiihi la alawa, lii lu neex la, neex a ngi ci biir. Kon nag bu ngeen jëlee lu neex loolu askane ko ñi ci yaroo dund ci te fas ci yéenee faatu incha allah, Alaaji Adi def ngeen lu rafet. Kon noo ngi lay ndokkeel, waaye di ndokkeel nag jàmbaar ji fi nekkoon muy Alxaaji Sidi Lamine Niass, boroom xalaat bu rëy boobu nga xam ne liggéeyal na Yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal na réewam ba tey jii mu nekk ca barsax. Yal na ko Yàlla xare aljanna. Di ñaanal njabootam gi, waaye ñu ngi leen di wax daal ci turu Alaaji Sëriñ ni li ngeen ko jox nit mënu koo jox lu ko ëpp, ndax kuy jox nit ba jox ko alxuraan jeexal nga, foofu la joxe yem, kado yépp mi ngi yem ci alxuraan. Kon sant na borom bi subhaanahu wa taala mi ko yar ci alxuraan, ay bokkam yar ko ci, ñu yaru ci, nga xam ne daara ji mu taxawal tey ca fa ñu ko taxawal moom société bi, daara jooju yàpp naa ni ay maamaati maamaat ñoo taxawalan daara jooju. Daara jooju fayul ba léegi mu gën di dund. Bokkoon na ci wone ni daara ju am solo la. Nun sunu sëriñ Seex Suhaybu Mbakke, ku ne xam na ni jàngalekatu Qur'aan la, da daan jàngaleel boppam ci loxol boppam, amul melul ni sunu daara rek nun di yebal gaa yi ñuy jàngale, waaye moom moo daan futteeku sol ab foxyaam, jël alliwa yi di bind di teg ak di leen diglu ci seeni raxas ak seeni nafar. Kookee nag bokk na ci daara yi mu nawoon, muy daara yi waajuru sëriñ bi ñu génne ñoom. Seen daara bokk na ci yi mu nawoon ba daana jël ci biir daaraam di fa yóbbu. Loolu nag bokkul ci méthode bi ñuy dund léegi. Dañ daan jël ku yor daara ba noppi te léeg-léeg nga xembi ay dongo ni yii moom yóbbu leen daaray diw ñu jànge ji fa. Moo xam nag ekma bi lu mu ci jublu woon, waaye gisoon na ca njariñ. Njariñ loola tey moo feeñ di njaboot gii nga xam ni malgré ay liggéeykat ngeen leen di tuddee, waaye ay kaang fóore lañu te itam war a delluwaat ci daara ji, ba tey ñu delluwaat ci daara ji ba daara jiy dund. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, defal leen ko. Waaye daal mbégte mépp moo xam ne mbég dina fa àgg ci tur wii ngeen ko tudde, nga xam ne alxuraan ngeen ko tudde, lislaam ngeen ko tudde, ñu ngi leen ci ñaanal Yàlla defal leen tawfiix. Alaaji Adi bég nañu lool, ndaxte prix mi tafsir bi ñu ngi koy diglu jamono bu nekk, waaye tegu gi mu tegu ci yoon ak leer gi mu leer, Ak déggal gim nuy dig dégtal sunu li nu jàngoon. Ndax tey di dékk li nga jàngoon di ko nafaraat dafa baax. Moo tax jamono bu nekk bu ma koy diglu damay am mbégte ci al mazhabul malikiye bi feeñ ci biir tafsir bi, al aqidatul asari bi feeñ ci tafsir bi. Toujours dama koy wax xale yi bu nu masaa di dem Màkka, man leen dee leen jàngalee mazhabu Malik, ngir ujaaj bii jóge Sénégal li mu xamagus néew ci mazhabu Malik la ko jàng, te mazhab yëpp a baax. Kon loo ko ca dolli day daal di dolli ak day baax, waaye boo ko joxee bind bu bees teq bu mu xamul woon, fàttalee ngoo ko li mu fàtte, te lii nga koy jox du mokk. Loolu nag lañu sëñ di jàngal jamono bu nekk li nu jotoon a foraatu ci Laxdari yu bu nu digloo tafsir bi dañuy dolli, du nu indi dara lu bees lu mooy li mag ñi doon jàngale. Loolu nag noo ngi la ciy encouragé bu baax a baax, di ñaan Yàlla Yàlla saxal la te dëgëral la, te itam sàmm la te sàmm kër gi. Directeur général beeg yëpp noo ngi koy ñaanal Yàlla defal leen tawfiix, defal leen. Sëñ Assane moom itam ni muy dirisee débat yi, wax dëgg Yàlla am na solo lool, ndaxte boo ko déggee mu wax da ngay jàpp ni wóor na la ni kii muy laaj question yi bu dandu wani mu àggaleen ko boppam. Loolu nag mooy xam-xam, mooy tax nga xam ñu xam ni li ngay laaj dana tegu barab. Kon sëñ Assane yow yal na la Yàlla taxawu. Di sant mboolem Walfadjri ci turu Alaaji Sëñ, Alaaji Mouhamed Fadil, Alaaji Thierno, ñoom ñi nga xam ne ñoo composé délégation bi, te doon nit ñoo xam ne ñoom ñëpp niti alxuraan lañu. Kenn ku ci nekk wax dëgg Yàlla bu ñu toogal fii rek mën nañoo jël kaamil bi ni ko ñëpp yi jëlee, bind ko te duñ ko gis fenn. Kon loolu wane ne ni seenu liggéey la. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala. Jërëjëf imam Cheikh Gueye ci kaddu yu rafet yi. Man dinaay am di la faral di suivre, di la déglu bu baax, di rafetlu waxtaan yi ngay waxtaan ci alquran, di ci yee nit ñi. Yal na Yàlla saxal la ci, te lépp loo ci wax lu jëm ci nit gën a jege boroomam, gën a xam alquran, gën a bëgg lislaam, yal na Yàlla def ci barke, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nag soxna
Loolu ñu ngi beral ab nuyoo kii ko fi wuutu te yàqul dara ci liggéey bi, muy le PDG du groupe Walfadjri, monsieur Cheikh Niass, ak kii di oustaz Adi Niass, ak mbooleem équipe technique bi taxawal jotaay bi, tëral initiative bi jëm ci jotaayu tafsir alquran édition 2022. Di fësal ci samay njëlbeeni kàddu mbégte mu compagnie Serigne Seck Sénégal SAU am ci ànd gu muy ànd ak groupe Walfadjri mi nga xam ne dafa bokk ci suñuy fidèle partenaire, mu rafetal lool ànd bi itam. Ba loolu waral saa su wootee lu mu xat-xat-xat dañuy def suñu kéem kàttan ngir teew fa teewaay bu rafet. Ndax kat wolof nee na koo xamul noo koy def na mu la defa tax. Mbokk yi, partenariat bi rek doyoon na ngir suñu teewaay, rawati nag ñu boole ñoo ci parrain yi. Loolu lépp bu amul woon itam warteef la ci ñun C3S, këru liggéeykaay bu mel noonu boo xam ne yittewoo na jotaay yu mel nii, ndax rek li mu ëmb ci ay jàngale jëm ci diine. Xanaa rek ñu fàttali leen ne C3S tey leader la bu ràññeeku macha allah ci njaayum aluminium, verre, inox ak yu ni mel. Waaye tamit ñu xamal leen ne C3S daara la. Waaw, ñu xam ne kon jàmbaar ji ko taxawal doomi daara la, muy nit ku humble, di nit ku dëddu àdduna, di nit ku jub macha allah, nit ku xamul lu dul liggéey ak jaamu Yàlla, muy El Hadji Serigne Seck. Mu tàmbalee ci magasin quincaillerie di ci góorgóorlu ba taxawal ci kàttanu suñu boroom bërëbu liggéeyukaay buy liggéey loolu ëpp ci junniy doomu aadama tey. Ba tax mu am taxawaay bu ràññeeku lool macha allah ci réew mi, di gérer ba fekk ba samp succursale yu ëpp juróom-ñeenti région ci biir Sénégal, te yéeneem ëpp na loolu. Yegg na ci ñu bëgg a matal 14 régions yi ne ci biir Sénégal, lépp ngir jege population bi. Yéene bi jàll na sax nag ba yegg ca matal sous région bi.
C3S SAU nekk gi mu nekk daara moo tax mu yittewoo ak asaafoo lépp luy jëm ci wàllu diine. Loolu sax moo waral ci ay yëngu yi muy amal jëm ci social, mu jagle ci pàcc bu am solo waa daara, ndaxte moom mii ci daara la bokk. Bokk gi mu bokk daara tax nag mu delloo njukkal daara à travers jongante bu mag bu muy amal, tuddee ko yaatal mbindum alxuraan, nga xam ne dara waralu ko lu dul gën a saxal mokkalu téere bi ci ndaw ñi. Ndax xam ngeen ne mbokk yi, fi mu tollu daara internat yi bari nañu, macha Allah, xale yi ku ci am 3 ba 4 at daal di mokkal alxuraan. Waaye mbokk yi, xam ngeen ne naam liy téye mokkal alxuraan gi dara jiituwu ca lu dul di ko nafar. C3S gis ne tamit mbind mi mooy li nga xam ne mooy saxal mokkal gi. Firnde li mooy ñu bari ci ndaw ñi def ay diir bu néew rek dañuy daal di fàtte. Bu loolu amee nag, C3S amoon xalaatub amal ab jongante boo xam ne da koy woote at mu ne, di ca warloo ay encouragement, ay neexal yu am solo ngir xiltal ndaw yi ci mbind mi. Ren ci 2022 bi tolloo ak suñu quatrième édition, ne ñu nekk di ko waajal cérémonie de remise de prix bi war a doon incha Allah le 10 avril 2022 ci Grand Théâtre. Ñu cay woon ak képp kuy saafoo alxuraan. Kon mbokk yi, liggéey boobule ak yu nu mel mooy li ñuy boole ak groupe Walfadjri, ndax wolof nee na lu dagg lu ne moroom ma lay wëri. Kon nag fi ñuy daanele suñuy kàddu yi mooy di rafetlu njukkeel bi Walfadjri def jagleel ko C3S si bis bi muy dooree tafsir alxuraan koor gi. Ñuy ñaanal équipe bi koy amal di oustaz Adi Niass, ànd kook oustaz Assane Diouf ak mbooleem ñi ko ciy jàppale. Ñu leen di ñaanal suñu borom may leen ñu tàmmale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, te ñu ànd kook ñoom. Di sàkku ngeen ñaanal C3S ci li muy yëngu, suñu borom kàttanal ko ba mu eggale yéeneem ci réew mi. Te yéene bi du lenn lu dul dem ba lépp luy taaral suñuy dëkkuwaay kenn du ko jéggaani bitim réew, C3S indil leen ko fii ci anam yi mu gën a oyofee. Wasalaamualeykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ñu ngi jégalu ci kàddu yi.
Jërëjëf soxna Khady Diop, message bi jàll na comme ni ko Oustaz Assane Diouf di faral di wax. Dégg nañ la bu baax a baax a baax. Li nga ñaan it, xam ni sunu borom moom moo yor lépp, yàlla na dégg ñaan gi te nangu ko, nangul nu ñun ñëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dans la vie de chaque peuple, il y a des hommes et des femmes qui sont d'une envergure exceptionnelle. Par leur œuvre et leur vie glorieuse, ils ont porté leur pays au firmament des sublimes destins. Dans le cadre que voilà, nous nous intéressons aujourd'hui à quelqu'un dont le nom est inscrit en lettres d'or sur les tablettes de l'histoire de notre cher pays, le Sénégal. Il s'agit du vénérable Serigne Ahmed Sakhir Lo de Koki, qui fait partie des célèbres propagateurs de l'islam des lettrés dans ce pays à majorité musulmane. La très célèbre école de Koki, qu'il a créée en 1939, dans un contexte où les Français venaient d'achever totalement leur œuvre de colonisation avec le début de la Deuxième Guerre mondiale 39-45, relève, pourrait-on dire, du miracle. Malgré les inquisitions, les menaces de toutes sortes et les embûches partout plantées sur son chemin, ce respectable objecteur de conscience réussit à amener sa barque religieuse à bon port. Les milliers d'apprenants qui fréquentent l'Institut sont la preuve de la réussite de cet homme, docteur incontesté en sciences islamiques. Il a formé des diplomates, des ingénieurs, des médecins, des enseignants émérites et plusieurs cadres spécialisés dans tous les secteurs d'activité de la vie nationale. Né en 1903 dans un village nommé Nguet Malal, dans le département de Louga, Serigne Ahmed Sakhir Lo acheva sa vie sur terre en 1988 À l'âge de 85 ans. Son œuvre a essaimé jusque derrière les frontières du Sénégal, terre de rencontres et d'échanges, carrefour de germination des plus belles fraternités. Plaise à Allah subhanahu wa ta'ala, avec la bénédiction de Taha, l'intercesseur, paix et salut sur lui, que son nom et son œuvre soient glorifiés et exaltés dans tous les espaces célestes. Lu ñëpp xam te ku ne mën ci nettali ci anam yu rafet, day jaadu boo cay wax nga fexe ba gàttal. Ki ñuy waxtaane tey moo di Sëriñ Ahmed Sakhir Lo, gane àdduna ci dëkk bu ñuy wax Waq Nget Malal ca département Louga Lo, ñu gën a xam Louga buñ ko wax ñu naa Kër Mbalgu bala ñaan, ci atum 1903. 1939 ci bi ñu jàpp la sampoon daara ju mag ma ca Kokki, mu tombe ak deuxième guerre mondiale 1939 1945. Tubaab yi fi nekkoon lal nañu pexe yu ne ndax xojamal liggéeyam ci diine islaam, waaye mënuñu ci moom dara, ndax ku Yàlla ngemb làmb joo bëre yàgg yàgg yaa fay daan. Ay junni taalibe di fa jàng ci fànn xam-xam yépp, ñu ràññee ci ay benn homme d'affaires sax bu ñu faral di tudd, mu di Sëriñ Mbuub, te bu yàggul rekk ñu fal ko mu doon maire ca Kaolack. Atum 1988 la wuyu ji boroomam, ci booba mu fekk mu am 85 at. Ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala siiwal turam ci péyam yu tedd ya ak liggéeyam ya ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Al mubarak, shahril xayraati wal barakaat, shahril gufraani lil hafawaat, shahril ikthaari min alsalawaati wa daawaat, shahru ramadan alladi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Thumma alsalaatu bi akmaliha maa alsalaami bi atamihi ala saadiqi almasduq sayidina Muhammadin alqaa'il: man saama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbi. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi gën a màgg. Ma tibbee nuyoo bi ci suñu xol, wuutu ci groupe Walfadjri bi yépp, li ko doree ci Cheikh Mouhamadul Hafiz, wàcc ci directeur général bi Hadji Moustapha Diop, ak directeur programme al imam Hassan Diouf, ak mbooleem personnel bu nekk ci kër gi. Ñi boole suñu nuyoo tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmu yu tedd yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël nuyoo boobu di ko gunge ay ndokkeel. Bokk na ci ndokkeel leen ci weer wu tedd wi di shahru ramadan al mubarak, takk ñetti valise teraangaam pour ñëw gane si ñu. Valise bu njëkk bi mu feesal ko ak yërmande, bu ñaareel bi mu feesal ko ak njëggal, bu ñetteel bi mu feesal ko ak képp ku ko dalal, teeru ko, teral ko, mu libéré la ci safara nga dem aljana. Ñett yooyu yëpp Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Waaye ndokkeel leen tamit ci koor gi. Alhamdulillahi rabbil alamina, ñun xeetu sayiduna Muhammad rek la Yàlla jagleel ñi am koor am weer. Yeneen xeet ya ñu jiitu woon amoon nañ koor mais amuñ woon weer. Kon gannaaw bi ñu leen ndokkeelee ci koor gi, dañ leen ndokkeel ci weer wi. Waaye ndokkeel leen tamit ci jotaayab alquran bii, ci palaasab alquran bii, ci teewaayu ñooñu alquran ñii. Ñi fi teew ñëpp ñooñu alquran lañ. Te yonentu bi nee na ahlul qur'ani ahlullahi wa xaasatuhu.
Te ñoom ñi ñoo nekk fii. Ndokkeel googu nag ak nuyoo googu ñi ngi ciy jiital suñu xulafaawu yu tedd yi, nekk di suñu maami leer, nekk suñ bàyyi leer yu donn suñu maami leer yi. Ñaanal leen Yàlla ñoom ñëpp, Yàlla guddal seen fan, yokk seen wér, yokk seen jàmm, yokk seen sutura. Nuyu ndokkeel aima yi, ndax tey ñooy ambassadeur yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jaam yi. Bët bu set ñi am ak jaami Yàlla yi juróomi audience ci bis bi. Waaye ndokkeel jàngkati alquran yi ak jàngalekat yi ak mbooleem duwaat yi ak organe buñ ko mën di defee, moo xam ñiy woote jëmee ci diine Yàlla ji nekk ci télévision yi, wala ñiy woote jëmee ci diine Yàlla ji nekk ci rajo yi, wala ñiy woote jëmee ci diine Yàlla ji nekk ci internet bi di ko tasaare. Ñooñ ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi. Waaye nag jagleel ndokkeel suñu ñaari parrain yu màgg yi, ndokkeel délégation bu màgg bi bàyyeekoo ci dëkkab alquran ba, tabaarakallaahu, di Kokki, nga xam ne saa yoo ko tuddee rek sa xel alquran rek lay daj, sa xel daj nitu Yàlla ku màgg kooku bay ci waaru alquran, bay boo xam ne dafa boole yaatu ak set. Lim ci bay boo doon seet bi téere bi wàccee ba bis niki tey, ku ci bay lu toll noona yombul. Di Sëriñ Ahmed Sakhir Lo, ñaata ñoo mokkalee alquran ci loxoom, ñaata ñoo mokkalee alquran ci ñu mokkalee ci moom, ñaata nara mokkalee alquran ci ñu mokkalee ci ñoom. Lim la boo xam ne day dellu ci li Yàlla wax rek ne wa maa ya'lamu junuuda rabbika illa huwa, Yàlla rek moo ko xam. Te liggéeyam boobu li muy rëy rëy, man li ma ci gën a yéem, yéeneem ba moo ko gën a rëy. Liggéeyam bi li muy sell ak li muy rafet rafet, yéene li mu yéene te defut ko moo gën a sell li mu def. Moom rek laa dégg ci jàngale alquran ko yéeneem yeggoon ci moom ne su ma ko manoon, suñ ma indilee ndongab daara mu ñëw sama daara ji ak fu mu mun di bàyyeekoo, dama koy fay par weer, di fay yaayam par weer, di fay papaam par weer. Boobu yéene yéeme na, yéene ju toll noonu kenn mësu koo gis. Kon moom buñ ko tuddee bis bii, alquran rek lañ tuddee alquran, bisab alquran rek lañ tuddee nitu alquran. Xam naa dafay dellu ci limaam Khalifa Niass waxoon bi ko baayam joxee ndigal pour mu taggal ko Xaadimu rasul ci teraanga ju réy ji mu ko defal bi mu yëkkatee téeréeb alquran jox ko ko di tafsirul Jalaalayni bu imaamu Suyuti yu, dafa ne ko rek huwal Jalaalaani mais tafsirun li mansibikum misbaahu ilmin ka daw i subhi lammaahi. Waaye yooyu yëpp tey def na intibaaq ci Sëriñ Ahmed Sakhir Lo ci bis bii. Waaye tamit ndokkeel Sëriñ Seck mii nga xam ne kenn la ci ñi daara produit te man koo wane fu ne, man koo tiitaroo tamit fu ne ci liggéeyam bu rafet. Tabaarakallaahu, te ba léegi ne ko suñ mbokk mu baax yi muy waxee imaam Cheikh Gueye génn gut ci daara ji. Ñun niñ yoree internat moom noonu la yoree internat ca Bayti Sekk, lu ëpp 100 nit di fa jàngee, mu leen di dundal, boole kook sëriñ daara ya fa nekk yëpp moo leen di gàddul seen payoor. Kon moom mi ngi ci daara ji. At mu jot daara jooju day génnee ay kaang yoo xam ne kenn xamul seeni lim ci bëri. Waaye ñaareel bi tamit mu nekk ci daara ji jaaree ko foo xam ne ñun ñii ñu bëri dañoo fàtte woon porte booba, te mooy yaatal mbindam alquran. Xam nga alquran ji imaam Fadil li tax tey ñun ñu jot ci mooy mbind. Alquran ji li tax tey mu sax fi mooy mbind. Bu taxutoo nag bind ko ñun duñ ci jot, bu taxutoo nag bind ko tamit alquran du fi sax. Te gis nga mbind mooy garde mokkal, mbind mooy firndeel tamit mokkal. Li nga mokkal fekk yaa ngi koy bind doo ko fàtte. Moom nag foofu ngëneel lu rëy la woon lu doon nelaw, ñu bari fàtte ko, mais moom moo ñëw yee ngëneel loola. Yàlla nag mooy dencal ngëneel ku ko neex. Keroog bañ demee na nga ko waxee woon ne ko noonu la Yàlla dencalee Baay Ibu Saaxo salaatu tasbiix, ngëneel lu rëy la, màgg lool.
Mais dañ ko fee bàyyi woon muy nelaw rek. Moom mooy ki ko njëkk a woote ci réew mi, ci Madinatul Munawara, te ba tey ñu bëri nga koy julli. Waaye tamit sawmu yawmi Arafa ngëneel lu rëy la woon, waaye dañ ko bàyyi woon ci réew mi muy nelaw rek. Ñi jàng xam rek, xam téere yi, xam nga ne la ñoo ko daan woor. Waaye tey buñ demee ba Sénégal li ci ëpp lépp di ko woor ni ñuy wooree weeru koor, grâce Seydi Mouhamadul Amin la. Waaye tamit yaatal mbindam alquran nga ne la lu rëy la woon lu nelaw, ñun ñëpp ñu fàtte ko. Waaye moom mii la Yàlla jaarale tey moo ko yee. Te nag mbindam alquran mosu ñoo dañ di ko soxla, mais dañ ko gën a soxla ci suñ jamono ji. Lu ko waral, bu njëkk ba daara yi ni mu yàggee woon, daaraay tey yàggeewul ko. Ndax tey parents yi bu ñu la joxee seen doom dañuy bëgg ne la fay gi dafa xaw a métti, dañoo bëgg 3 at 4 at li xale bi soxla nga jox ko ko, ndax dafa war a dem defiwaat leneen. Mu ne 3 at 4 at bëgg na nga jox ko ci mu mokkal alquran, war koo mën a bind, nga war ko cee yar. 3 at yi loolu xaju ci. Su boobaa nag li nga gën a soxla rek lañ lay jox, bàyyi ko mu dem. Mooy dañ lay jox ak mokkal gi, waaye mën koo bind du fa ne, yar ba tamit du fekk mu mat. Moom nag mu ñëw delluwaat ca mbind ma. Te gis nga mbind lu am solo la, Oustaz Fadil. Mbind am gi am solo tax gis nga Yàlla dafa gëñ ci daa, te boo ne daa rek ne encre. Bi mu ci bàyyeekoo mu gëñ ci pilim muy xalimba. Bi mu ci bàyyeekoo mu daane ngëñ la ci ñi yore pilim yi, maanaam xalimba yi di ko soos ci daa yi di bind, mu ne maa ngi gëñ ci ñoom, ne nuun wal qalami wa maa yasturuun. Nuun mufassiruuna yu bari ñu ngi koy tekkee daa. Daa nag mooy encre. Moo tax moom la Yàlla njëkk a tudd. Ba mu ca bàyyee ko door a indi wal qalami, parce que boo amee xalimba te amuloo daa doo bind. Mais da ngay ut daa ba pare encre bi taxaw nga door a mën a am pilim. Waaye ñoom ñaar ñëpp buñ taxawee nag bindkat bi mooy taxaw ne jox ma sama xalimba gi so ma sos ki daa ji door a mën a bind. Moo tax ma ne wa maa yasturuun. Kon maanaam bind foor gi foor ak màgg gi màgg a tax Yàlla gën ci jumtukaay bind, gëñ tamit ci ñi koy bind. Foofu maa ji maawu mawsuuliya la, mais dafa notal ñi amul xel ci ñu am xel, parce que ñi amul xel di bind ñoo ëpp ñi am xel di bind. Malaaka yeeg tabaarakallaahu ruuxaani yoona yeeg jinne yeeg ñooñu ñëpp la cay bind kenn xamut nuñ toll. Ñaareel bi bind am gi am solo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon na 27 secrétaire. Dara duhul seen liggéey li ko lu dul di ko bindal wax yu rek bu wàccee. Aaya alquran bu wàcc ñi bind ko, mu wax leen fan lañ koy placé. Loolu amoon na ci 27 personnes, 27 personnes yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Donte nag moom mënutoon a bind, donte moom boo bindee jox ko sax du mën a liir, parce que bu mënoon a bind mbaa mu mën a liir, lii mu indil ñu dootuñ ko yéemati. Ndax dañuy wax ne histoire yi mu indil ñu dafa koo toxalee ci historien yi rek ci seen bind. Waaye yow boo mënee nettali yoo xam ne histoire yoo xam ne historien yi sax xamuñu ko, te yow mënoo bind te mënoo liir luñ bind, loolu dañuy xam ne rek min alimil ghaybi wa shahada, foofu rek la mën a bàyyee ko. Ñaareel bi, boo gisee yonent bi Yàlla protégé ko ba mënta bind, bu bindoon xalima gim doon bindee mën naa tegu ci loxol koo xam ne xeeyowut ko, mu ne xalima gi la doon yonent bi bindee, te fekk yow moom di téye xalima gi kàccoor ga. Ñaareel bi, bu mënoon a bind wala mu doon bind, mbindam ma ci boppam mën naa tegu ci loxol koo xam ne tamit yeyowut ko, mu ne lii ma téye kat loxo mbindam Sayyiduna Muhammad la, te fekk yow xeeyoo loola. Moo tax Yàlla ne ko wala taxutuhu bi yaminika idan lartaabal mubtiluun. Yooyu yëpp Yàlla génnee ko ci. Kon mbind daal Sëriñ Seck fi nga féetewoo daara ji, fu daara ji soxla la. Liggéey la boo xamee tamit bu yaatu la, liggéey la boo xamee tamit tabaarakallaahu bu ama am solo la. Am solo gee tax bi Seyduna Aboubacar toogee ci xilaafa gi, lu mat 77 giir ci yaaram yi murtat génn ci diina ji, muy xeex ak ñoom pour dellu si leen. Kaang yu bari dee ca. Seyduna Omar ñëw ne ko nag alquran ji buñ ko bàyyi ci dënn nit ñi te binduñu ko, def ko kaamil, su boobaa rek bu ko ñu ko mokkal dee rek alquran raaf. Mu ne ko naka laay defee lu yonent bi defutoon? Mu ne ko yonent bi defut ko woon nag, bàyyiwut fi kaamil buñ dagale ne mi ngi nii nga mën koo yëkkati dem taxaw fee di jàng, waaye def ko nag yiw la. Muy wax ak moom di wax ak moom. Aboubacar nee na ba Yàlla leeral sama xel mi comme ni mu leeralee xelu Seyduna Omar. Mu jigi nag ci la woo Seydou ibnu Thabit ne ko damaa bëgg yow comme da nga daan bind wax yi, bokkoon nga ci secrétaire Seyduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam, dama laa bëgg a dessiner nga jiite Lii maanaam liggéey bii nga xam ne fas naa yéene sémbu ko. Omar Seydina Seydou maanaam Seydou ne yow Seyduna Omar yaag Seyduna Aboubacar naka ngeen di defee lu yonent bi defutoon? Seyduna Aboubacar mi tontu woon Seyduna Omar ne ko lu yonent bi defutoon lu tax nga ma koy sant ne naa ko def? Moom moo mujj wax ne ko yonent bi defut ko woon mais def ko yiw la. Ñoom ñëpp ñu bokk d'accord ca Seydou génnee formé commission ba tey seen mbind moomu mu nekk mushaf Seydina Aboubacar ba mushaf Ousmane yi ñëw. Loolu tey moo tey ba tax tey li mu jur ci ay masaahif kenn xamut ni mu toll tey. Kon loolu lépp lu ko waral mooy bind. Kon ñaar ñii tey al Oustaz Assane Diouf Walfadjri tànn tuddee leen bisab alquran bii, dëgg-dëgg ku xam seen liggéey gis ko da ngay yëg ne rek alquran ci boppam lañ tuddee alquran. Da ngay yëg ne tamit Walfadjri làmbatuwul, da ngay yëg ne tamit Walfadjri parparloohut. Lu waay man boo ko méritoo rek ñu jox la ko ak foo mën a nekk. Te ligne bii ñi tegu te sañuñ koo wàcc, jëmm ju tedd rek moo nga ci tegoon muy Seydi Mouhamadul Amin, koo xam ne réew mi mënut koo fàtte ci mbaaxam, réew mi mënut koo fàtte ci xam-xamam, réew mi mënut koo fàtte ci jubam, réew mi mënut koo fàtte ci ragal yàllaam, waaye tamit ci ak dëggoom. Moo tax événement bu mën a xew rek ñaari kàddu rek ngay dégg, cey bu fi Sidi nekkoon. Bu wax ja demee ba sori ñu ne waaye pourtant Sidi waxoon na ko de, ñaari kàddu yi rek la fi bàyyi. Kon Sidi Mouhamadul Amin moomu yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla sëmbërtal niiru ngërmande ci kawam, yal na Yàlla sëmbërtal niiru yërmande tamit ci kawam. Bala ngaa xam baax ak nit rek mu won la gannaaw, waaye lii firndeel baax ak Sidi Mouhamadul Amin mooy tey boo duggee ci Walfadjri, wallahi da ngay yëg ni Walfadjri gën a yànjee, da ngay yëg ni Walfadjri gënee dundee, da ngay yëg ni Walfadjri gënee taaroo. Te loola lépp lu ko waral mooy dem na waaye bàyyi na fi ñu baax ñoo xam ne ñoo doon taxawee liggéeyam boobu. Kon Cheikh Mouhamadul Hafiz na ko ñëpp ñaanal, vraiment jàmbaar la. Te man li ma gën a neex ci moom ma koy wax toujours mooy dafa manee jëf waaye mëneewut wax. Li muy def daf koy wax rek, dafa koy def rek noppi ca, waaye doo dégg kàddoom, ndax jàpp na ne lu mu waroon a wax ak lu ñu waroon a wax lu ne rek Seydi Mouhamadul Amin waxoon na ko. Léegi li fi des rek mooy jëriñoo la mu waxoon. Kon nag li fi kon nag moom mu ñëw rek jël junj yi Seydi Mouhamadul Amin junjoon mu taxaw ca loola, tabaarakallaahu, di ko jëmbal di ko rafetal. Kon yal na ko Yàlla dimbale, dimbale personnel bi koy jàppale yépp, dimbale Hadji Moustapha Diop directeur bi, di ko baax, di ko woyof, di ko jàppandi. Moom tamit dafa mujj sax jiital ñi ko jiital di doxee seen xalaat. Kon Hadji Moustapha fi nga jàpp dëgër na, jàppal mu gën a dëgër. Ku xam tey Walfadjri démb nga xam ko tey, yëg nga ne programme bi sensé na, te programme bii nekk fi tey moo gën fuuf bi fi Seydi Mouhamadul Amin bàyyi ba bàyyi woon. Bu dekkiwaatoon tabaarakallaahu jàkkaarloo ak yéen du def lu dul félicité leen ne seen liggéey rafet na. Kon nag al Oustaz Assane moom tamit tabaarakallaahu mooy xamsatul wasl, mooy jokkale, mooy coordonné mbooleem émission yuy dox tey ci kër gi. Boole koog nag effacé wu émission politique yeeg débat yeeg diina jeeg ku ñu war a invité rek moom moo lay wax. Dama daan toog a Sidi ak moom, mu ne ma gis nga Oustaz Assane mii karnañ bu ndaw bii ngay gis Sénégal yëpp ci ne. Mu ne ma man mii ku ma soxla ci réew mi sax moom laay laaj numéro. Mu ànd ci ak woyof, ànd ci ak maandu, ndax tey poste bi Sidi teg ko bëri na koo xam ne boo ko tegoon mu soppi ko mbattu yalwaan di ko dundee. Waaye nag moom loolu sax seexlu na ko. Moom laa mos a gis nit ñëw def avant première ba pare, jaar Walfadjri fay, jaar ci kees gi fay ba pare, yëkkati dara di ko jox. Mu ne ko déedéet, ci organu jàmbur laa ko liggéey, su ma ko liggéey su ma ko lekkee riba la. Mu Sidi woon foofu la maandu mën a yem, foofu la ragal Yàlla mën a yem. Te loolu nag koo fi wax tey fu ma nii tabaarakallaahu, loolu jooju jikko ju tumuranke la, ju jafe la. Moo tax man jàpp naa ne daal doomu daara yii bu ñu leen ñemoon danañ yóbbu réew mi fu sori. Man daal su ma sañoon daal ngi ñam doomi daara ji, doomi daara ji daal ku leen delluwaatoon, ku leen joxoon réew mi, wallaahi jox leen poste yi gën a am solo, fépp fu ñu bëgg réew mi yegg danañ fa yegg, te maanaam bant du toj, lépp dana ànd ak dal. Ndax nit ku ne booy jiital jiitalal koo xam ne dafa yëg ne man Yàllaa may contrôler, alquran moo may contrôler, mu bàyyi xel loolu maanaam ci liggéeyam, xam ne Yàlla mooy surveiller bi gën a mag ci li ngay def lépp. Loolu boo koy bàyyi xel ci say liggéey rek day tax fi nga jëm gën a sori.
Waaye loolu daal comme ñam nañ daal classe politique bi dañoo war a ñam daara ji ba xam daal luñ gis. Yaakaar naa bu ñu leen ñamee dootuñ leen dellooti de. Kon al Oustaz Hassan, seen liggéey rafet na. Sëriñ Seck, yaag délégation bi nga ànd ak ci turu Walfadjri yëpp, sa cër rek lañ la jox, joxuñ la loo moomut. Lii boo ko mérité wutoon kenn du la ko jox. Loolu ngeen xam ko, yow xam nga ko, Imam Cheikh Gueye di borom xam-xam di ilimaan, tabaarakallaahu, dem nañ ba ca daaraam ja. Toujours su ma sàppee télé yi ba tolloog moom rek dootuma nangoo toxalati, ndax saa yu ma ko dégloo rek, shaa'ir pire la, gis naa ay wayam. Saa yoo ko dégloo rek da nga cay am loo dollee ko, mais doo am dara loo cay dolli. Jërëjëf Moustapha Wayal, nga nuyul ñu sëñ Maxtaar Lo ak waa Kokki yëpp, xamal ko ne ko moom lu mu bëgg rek ñun bëgg nañ lu ko ëpp ci turu Walfadjri yëpp. Xam ne tey lii ñu jox ko tamit cëram rek la, moo ko moom. Fii kenn mënu fee defal njukkal alquran bàyyi fi sëñ Ahmed Sakhir Lo. Te maag Assane ñoo jokkoo ak waa kër gi rek, Xasan ne ma tànnal. Ba ma tànnee ma ne ko man daal sama xel ki mu jàpp mooy sëñ Ahmed Sakhir Lo. Mu ne ma kooku doy na, jëratul seeti dara. Yàlla xam na ko, booba man maa nga Kawlax nekk ci tournée yi, waaye bi ma ko waxee loolu rek mu ne ma jëratul seet dara, kooku moom yegg nañ ci teeruwaay bi. Kon jërëjëf, jërëjëf, nga santal ñu ko masib. Yow tamit sa kóllëre ak kër gi lu yàgg la, sa kóllëre ak Sidi Lamine moo la gëstul boppam, seetal la boppam ba tànn la, te jaaroon nga fii waxtaan ko fi, wax nga ko fii tamit ay yooni yoon yoon, mais nit ko am kóllëre nga. Waaye Cheikh Mouhamadul Hafiz tamit kóllëre googu ku ko am la, ndax képp ku amante woon ak baayam rek kóllëre googu mi ngi koy sàmm ci nu mu gën a rafetee te ci nu mu gën a baaxee. Looloo tax liggéey bi papaam joxoon la, biñ ko yëkkatee tamit mënoon nañ ko yëkkati teg ko ci sa loxo tamit. Yal na Yàlla jàppale la, jàppale tamit kilifa yu baax yi nga xam ne dañuy ñëw toujours di ñuy wéttali ci tafsir bi. Oustaz Fadil li mu seede ci ñun ñëpp ci moom rek la ne. Man moom laa gis ni ko Sidi Mouhamadul Amin wóoloo woon ci mbindam, wóoluwut ko kenn ci mbindam. Lépp lu mu bind bala koo sañ a publier dana ci diisoo ak Oustaz Fadil ba mu liir ko ba ne ko baax na, rafetlu naa lépp, mu door koo publier. Même téeréem yii yëpp benn bu ci ne Oustaz Fadil dana ko liir ba ne ko man nii laa ko gisee, nii rafet na, mu door koo publier. Kon ku ko doyloo woon la ci xam-xam, waaye doyloo woon ko tamit ci maandu. Porte yu bëri yu ubbeeku woon ci diggante moom ak ambassadeur yi, moom mii tamit moo yoroon kele bi nga xam ne moo ko daan ubbil Seydi Mouhamadul Amin. Kon shahadaat yi mu def ci ñun lépp ci moom rek la ne. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla jàppale la yow tamit ci sa kóllëre. Tabaarakallaahu, taxaw la. Al Oustaz Bukaar moom tamit kenn la woon Seydi Mouhamadul Amin. Nganta moo tax xam naa ne teewu fi, waaye leer na ma naññi ne xolam ak xalaatam ak bëgg-bëggam yëpp tey mi ngi ci kër gi ànd ak ñun. Moom tamit yal na ko Yàlla fay, jàppale ko bu baax a baax. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ngërmaane goo xam ne amul àpp. Li Oustaz Hassan wax nag, waqf bi nga xam ne jàmbaar la ju doon nelaw fii ci réew mi, Cheikh Mouhamadul Hafiz pare na ngir yee ko. Ñi bëgg ñëpp nañ ko ci jàppale, xam ne min ka ilayka la, lu ci waay def tamit rek ci sa bopp lay dellu, ndax moom xolam macha allah dafa yaatu, macha allah ni ko papaam yaree tamit xolam dafa rafet. Dafa jàpp ne ñi mu yéene dimbale ñëpp dafa xat ci poosam, ni mu yéenee dimbale xaj, maanaam loolu xat na ci poosam, ci liñ koy dikkal ci ay projet juma yii ñu ko koy wax ci ay hôpitaux, lii ñu ko koy wax ci ay daara, loola lépp xat na ci poosam pour mu mën koo def. Mu ne kon nag naa ubbi waqfu boo xam ne jaami Yàlla yëpp ñu bëgg lu baax danañ ci mën a jaarale seen ndimbal. Su ko defee ñiy seet ñi koy yeyoo ñi mën leen koo jox. Lii rek moo tax a jug kon waqf bi. Yàlla na ko Yàlla matal ci ni mu ko bëggee, lépp ànd ak tawfiix, lépp ànd ak taysiir. Jërë ngeen jëf yéen tamit public bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Cheikh Abdou Lahad Hadji Keba, suñ mbokk mu baax mais Cheikh Ahmed Tidiane bàyyi ko ba Amérique, at mu jot mu ñëw def ko. Alaaji Maam Asme tamit bàyyi ko ba Amérique di borom xam-xam, ak mbooleem ñi nga xam ne nii teew nañ fi. Xam naa dañuy yemale fii kàddu yi rek, bu ñu Yàlla dimbalee bu subaa ci waxtu bi 3 heures nag ñu door a commencé ak yéen sof ak tafsir bi ci yéen fañ fa mu yemoon. Te ñu ngi woon ak yéen ci suratul An'am ci aaya 129 mu tolloog adadu latif. Su fekkee da nga koo xool ci warsu bi, mais buy ci xafs bi moom aaya 130 lay tolloog. Bu subaa loolu mooy nekk suñ bopp darsu insha allahu rabbi. Ñi ngi ñaan Yàlla yóbbuñu ca. Ñi ngi ciy woo ñëpp rek, ku man loo rek, ku Yàlla man loo rek nga ñëw. Yàlla na Yàlla jàppale ñëpp. Suñ mbokk ma le tamit Seydou Sall mee toog bàyyi ko ba Seydou Abbas di sërif, di sëtu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moom tamit ñëw na fekkee si jotaay bi, moom tamit ak mboolam ñi nekk ci public bi yëpp. Yàlla na Yàlla jàppale leen, jàppale ñu.
Taxawu leen, taxawuñu, yokku leen, yokkuñu. Lii lépp Yàlla na ko Yàlla def ak yiw ak leer, sedd ci Seydi Mouhamadul Amin mi ko sosoon, door ñu sedd ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Kenn ku ci nekk Yàlla sedd ko ci lu kawe njortoom, def ko muy leer, sedd ci sëñ Ahmed Sakhir Lo mi nga xam ne tamit tabaarakallaahu moom lañ tuddee bis bii nii, waaye sedd ci suñ mbokk mu baax mi Sëriñ Seck, sedd ci mbooleem ñu yëngatu ci alquran. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Jërëjëf Oustaz Hadi. Léegi kay, léegi waa xaar leen, xaar leen, may leen, toog leen, toog leen, toog leen tuuti, toog leen tuuti. Léegi Oustaz Assane, léegi du ñu def rek lu dul delloo la kàddu gi, ñu def ñaan rek. Imam Cheikh moo ko ñaan, ngeen déglu ne ñëpp wax amin, ne ñëpp wax amin rek. Waaw.
Ala nabi.
Amin, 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 amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
القرآن يهدي للتي.